Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp ala kulli xaalin ci dajewaay bi nga xam ne daa iman ñu ngi fiy dajee, mu nekk dajewaay gërëm rek Yàlla. Ndax xadara bi sikk sàkk amul ne képp ku fi ñëw rek, li Mawlaay Sang Barham doon wax fii, képp ku fi ñëw rek amal jot bu rafet ne ku baax la, jaam Yàlla ba Yàlla tànnal, ndax fii képp ku Yàlla tànnul rek du fi ñëw. Ñu ngi gërëm Yàlla bu baax ci jëmm jooju nga xam ne jëmmi yërmande la, jëmmi koom la, waaye jëmmi muccukaay la, jëmmi rawukaay la. Ndax jaam bi yi koy sonal ci boppam bari na lool diggante ak Yàlla, yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim, kiiraay yi koy sonal ci loolu bari na lool. Te Sang Barham Njaay dafa taxaw rek pour tagg kiiraay yooyu pour jaam bi dellu ci li mu war a dellu. Ñu ngi ndokkee bu baax Seydou Ousmane Sow ci waxtaan wi nga xam ne moom la doon wax boobu ba léegi. Ba mu jëlee micro bi ba fa mu koy teg lépp, mi ngi jàngale lii ñu Yàlla bi rek, fi nga xam ne képp kuy wax ci nga war a wax, képp kuy jàngale yi tamit lii nga war a jàngal nit ñi, ndax mu ñu mën a gindeeku seen bopp. Ñu ngi koy ndokkee lu baax ci kàddu yu rafet yi nga xam ne lépp képp ku ko dégg wallahi xam ne lii mënut Yàlla rek la. Mooy wax joo xam ne bakkan amul ci cër.
Déedéet.
Yow da ngay wax rek ngir jëm Yàlla ci.
Dëgg la.
Lii nag mooy qul xaq walaw ala nafsika. Yow waxal dëgg ji rek, donte yow maanaam donte yow dëgg ji dafa ñëw sax pour écraser la, effacer la, donte sax da ngay dee, yow waxal dëgg ji rek. Te pay Yàlla bi nag képp ku koy wax rek moom yow yaa ngi écraser sa bopp, yow moom yow lekkoo ko yow. Yow li ngay dóor yëpp ak li ngay leeral yëpp, yow yaa ngi effacer sa bopp rek. Misaalam sondeel nga, yaa ngi leeral waaye yaa ngi lakkaale. Misaalam sondeel nga, booy leeral pay Yàlla bi, misaal sondeel bu taxaw nga rek, yaa ngi leeral waaye yaa ngi lakkaale. Waaye nag bii moo gën, bii moo gën. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci kàddu yu rafet yi Baye Sow, Seydou Sow Ousmane kii wax yaa ngi waxtaan yi rafet na lool. Di Mawlana Sang Barham Njaay di wax naan jógee na fi mu jógee, fi mu war a jógee, jaar fi mu war a jaar, waaye wàcc fi mu war a wàcc. Te xol yi ubbeeku, xol yi neex yi yëpp, xol yi seen yëpp ñu ngi koy bëgg. Kon ñu ngi gërëm Yàlla bu baax ci loolu, ñu ngi gërëm Yàlla bu baax ci jamono bii ñu nekk nga xam ne moom la tëjee waxtaanam, nga xam ne ñun ñëpp ci fan yi néew suñ jubluwaay mooy dem Tayba, muy dëkk Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne zahir bii moo juddu woon ci bisu rajab, ci weeru rajab laa bëgg a wax, ci weeru rajab, 15 fan ci rajab. Nga xam ne rajab boobu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ay ngëneelam ne ci biir àjjana am na dex boo xam ne rajab lañ ko tuddee. Dex boobu nag moo gën a weex, moo gën a weex soow te moo gën a neex lem. Yoon bi wax ne nag képp koo xam ne woor nga benn fan ci rajab, Yàlla dana la nandal ci dex boobu nga xam ne moom nga def. Allahu akbar. Te loolu yoon Yàlla moom wax na ko, te ku ne xam ne comme li ma ko dem jàngale léegi, yonentu bi li muy wax yëpp fii Yàlla bi lay rëdd. Waaye fii Yàlla ba ko rëddee nag, ki ñëw war a ki ñëw, ki nga xam ne moo ñëw pour génnee affaire bi, xool li nga xam ne moom lañ ci doon, moom lañ doon ci misaal, nëbb ko, kii dindi kiiraay ba ñëpp xam lañ dañ nëbboo ca wax ja, kooku mooy sax Barham Njaay. Ajjana am na déeg boo xam ne rajab lañ ko tuddee. Sama ne ajjana mooy xilaafatullahi tabaraka wa taala, ajjana mooy Cheikh Ibrahim. Wa man yuhibbuni wa man fi jannatil xuldi bila. Kon baay mooy aljana ci boo ñëwee ba ci baay te xam luy baay, am na benn dex boo xam ne rajab lañ ko tuddee. Te rajab san baay san Barham Njaay ne raa jiim baal Ñett. Raa jiim baa. Kooku mooy rajab. Mu ne nag la fay ballee moo gën a weex soow. Soow foo ko dox ci Yàlla. Moo gën a neex lem. Nem lem foo ko dox ci Yàlla. Foofu ñaar rek la andi. Dafa andi soow, andi lem. Te boo xamee luy soow ci Yàlla, xam luy lem ci Yàlla. Sang Baraam yàgg naa wax ne ñaar ñi benn affaire lañ, ñoom ñaar benn affaire lañ. Waaye li ci gën a yéeme mu ne ku ci woor benn fan ci rajab, benn fan ci rajab, Yàlla dina la nandal ci déggoo. Te am na ñuy woor rajab, est-ce que déggoo ñoom naan nañ ci? Benn boo ci naanagul, affaire bi moom du ci yonent bi, ci yow la. Yow yaa war a dem lijjanti lan mooy rajab ak kuy rajab ak lan mooy fan bi ngay woor ci rajab. Sang bi nee na fan bi am na guddi, am na bëccëg, nga boole ko muy fan. Kon guddi gi kan la, bëccëg bi kan la, bis bi kan la?
Allahu akbar.
Bu lii amee rek ñu naan la ci ndox mi. Waaw, bu lii amee rek ñu naan la ci ndox ma. Kon ndox moomu ndekete yoo xam-xamu Yàlla lay jàngale. Ndox boobu nit la de.
Nit la.
Ndox boobu nit la. Moo tax weeru rajab boobu nag, zahir bi bàyyi ci la juddu 15 rajab. 15 rajab ci la bàyyi juddu. 22 fan ci rajab la yonent bi rañaan. 15 rajab bàyyi juddu. Kon ci biir rajab yonent Yàlla Muhammad ci la rañaan, ci la bàyyi wàcc. Bàyyi yéeg def israaw, yonent bi def israaw, bàyyi wàcc.
Allahu akbar. Irtijaa.
Allahu akbar. Yonent bi ci rajab la def israaw, bàyyi ci rajab la wàcc. Moo tax yonent Yàlla moom ak bàyyi seen mbir ñu noonu la de. Li gaa yi naan xaalimaal Mustafa, xaalimaal Mustafa laa aqlu yudrikuhu. Sallal ilaahu alayhi munzilul kutubi. Kon ñoom ñaar la waxoon rek ne man bàyyi ni ma mel ak yonent Yàlla Muhammad, xaalaatul amini ma al xaqi ka xaalati ma al Mustafa al Muxtaar. Kan mooy Muxtaar? Mu ne nuurul abaati, nuurul abaati. Kon yonent bi ak bàyyi seen mbir niroo na. Xataa Cheikh Tidiane sax, xataa sang Barhamu. Xam nga bàyyi yow Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane moom ci suba ak alxames la faatu. Bàyyi ci takkusaanu alxames la judd. Ah waaw, Cheikh Tidiane ci suba ak alxames, subhul xamis, foofu la Cheikh Tidiane faatu. Bàyyi nag ci takkusaanu alxames lay juddoo ci rajab. Sang Barhamu Njaay rajab ci lay judd, 15 rajab. Moo tax ñii ñoo communiqué, gis nga suñu gaa yi, ñii ñoo communiqué. Laa ilaaha illa huwa. Kon xoolal pay Yàlla bi buñ koy wax, yow bul dem di xool ñoo xam ne duñ xàq, duñ mazhab. Ñun bu ñuy wax ñi nga xam ne am nañ cër ci xadara Yàlla bi lañuy wax. Ñi nga xam ne am nañ cër ci pay Yàlla, ñoom benn nga fekk ñuy xaqiiqa ci xaqaayiq yi, wala nga fekk la ñuy mazhar ci mazaahir Yàlla yi. Kon ñu ngi gërëm Yàlla bu baax ci wax yi nga xam ne yàgg na fi lool, waaye benn xam-xam musul ñëw di ko laal lu xam-xamu xalifa Yàlla bi. Xam-xamu xalifa Yàlla moom moo muy ñëw tey fexe ba laal xeetu xam-xam yi nga xam ne jàlloon na bu gaa yi, maanaam yàgg na fi, gaa yi bëri ñëw fi ba jàll te xet gi sax xeeñu leen. Kon loolu li muy tegtale rek mooy la Mawlaana Cheikh Ibrahim doon wax naan maa ngi yaakaaral l'islam ndimbal loo xam ne bu ñëwee dana ñu nga dem loo ñëpp. Waaye maa ngi yaakaaral l'islam ndimbal loo xam ne bu ñëwee Lay wedem loo ndimbal loolu ak anam, waaye ndimbal loolu ñëw na. Waqad jaa nasrullahi wal fathu wantaha bijil kufri wa tughyaani is jaa ba Ahmad ñëwee. Te ana Ahmad nag? Kan mooy Ahmad? Te Ahmad boobu, Baay Ñas dafa jàngale ne hubbuhu fardu simaamul baraaya. Ahmad hubbuhu fardu. Xam nga li nga xam ne farata la moom, boo ko deful, defoo li nga war a def. Farata boo ko deful, bàyyi, maanaam bàyyi nga loo xam da nga ko war a def par force. Wéeruwaayu baraaya yi, baraaya comme ni ko jàngale léegi, jumlatul arwaa wal ashbaa wal axira, ñoom simaaluhum, seen wéeruwaay ñoom mooy Ahmad, mooy Ahmad. Ahmad boobu nag, bëgg ko dafa doon farata. Te nag suyuuxul huda, sëriñ ci jub ci aw sawaraasa, ñoom ñi ngi dénk gaa yi pour ñu bëgg Ahmad. Kon bépp sëriñ fekkee, bépp sëriñ laa, bépp sëriñ fu ñu xamee ne jub nga wala jubuloo, dañ xool ba xam yaa ngi dénk gaa yi pour ñu dem bëgg Ahmad, ba xam yaa ngi ñaax gaa yi pour ñu dem bëgg Ahmad. Su fekkee nag say maam ak say askan ak say gaño ñooñu ngay liwal, ah, yow bokku ci sëriñ ci jub si.
Sëriñ la de.
Sëriñ ci jub si dañuy xërtal gaa yi ñu bëgg koy Ahmad. Mais nag ñen ñooy sëriñ ci jub si? Ñan la? Moo ñu gindeeku rek. Moom la Mawlana Cheikh Ibrahima wax: fal tumsikan bi isamil mashayixi ida aradta nayla izzin shaamixi. Na nga jàpp ci buumu sëriñ ci, ngoyal ci buumu sëriñ ci, su fekkee ne bëgg nga am tedd nga boo xam ne tedd nga bu kawe la. Léegi nag sëriñ soosu ñan la?
فلتمسكن بعظم المشايخ إذا أردت نيل عز سامق، خير القتال بالإطلاق، إمامنا التجاري ذو الأخلاق.
Boobu dama bàyyi maslaa bu moom xaw ma kuy maslaa, xaw ma kuy maslaa leen, waaye bàyyi moom bokk ci. Waaw, waa ji doon wax naa ci amaru yi Tijaani sax, moom da koo tënk boobu. Moom dëgg dëgg tënku na nag, waa ji moo tënku sang bi tënku de, waa ji moo tënku. Ndax bu xamul kuy Cheikh Tidiane ne bu xamoon, maanaam bàyyi su ñu waxee ne ku ñëw ci man ngay Tijaan ngay nekk, boo ñëwul ci man doo doon Tijaan, bu xamoon fi bàyyi ci waxee, ah, dana xam ne bàyyi tënkuwul, moom moo tënku rek. Ndax yow li amut nga nar a atte ci li am, li amut nag mënoo koo peese ak li am. Bàyyi moom li ngay wax am na, yow li ngay wax amut. Sëriñ ci jub ci ñun, ci sëriñ ci nubuwa kan la? Ci sëriñ ci wilaaya kan la? Ci sëriñ ci xilaafa kan la? Sëriñ ci jub ci la bàyyi wane suyuuxul huda. Sëriñ ci xam ñoom dañoo gindeeku, ñoom aw soxla daal ñu ngi déggaale loolu, ñu ngi dégg gaa yi dañ bëgg Ahmad, te ña ngay ñaax gaa yi naan bëgg leen Ahmad de, waaye bëgg leen Ahmad, bëgg leen Ahmad. Kooku xubbu fardu, kooku mooy xalifa Yàlla bi, kooku mooy xalifatullah. Li nga xalifa Yàlla moom, boo dindee xalifa bi, lan moo fay des? Waaye Yàlla fay des rek. Xalifa bi wax la rek, maanaam kiiraay la rek. Xalifa Yàlla ay dindee xalifa bi rek, Allah moo fay des, te Yàlla la rek. Waaye nag foofu bàyyi wax rek, foofu nga maanaam bàyyi nee na foofu nga utiliser ci kiiraay tuuti pour nga mën a wax li nga bëgg. Tuuti ci kiiraay ngay am rek pour mën a jàngale li nga bëgg wax. Kon ñu ngi ñaax gaay bu baax ci juddug Mawlana Cheikh Ibrahim. Baay waxoon na ne bi Tayba jittuka ilaahi taiban, ci Tayba laa di kenee Yàlla, nekk aji tuub, nekk tamit koo xam ne aji sàkku laa nekk. Man Cheikh Ibrahim maa ngi sàkku rek, taaliban nekk aji sàkku, wa xaadian nekk aji toroxlu, waaye wa aiban ma nekkoon ma dellu ba jeex tàkk ci Yàlla. Taiban wa taaliban wa xaadian wa aiba, ñeent yii la bàyyi ñëwee Tayba. Kon ana Tayba? Léegi mu ne min manzilin mubaarakin, ci wàcc waay bu barke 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 moo wàcc.
Wàccuwaay barke boobu fan la? Wan fa Yàlla nga jariñ. Huna foofu. Huna foofu le. Jamia man qasadani, képp ku ma jublu rek, képp ku ma jublu foofu rek, Yàlla ko jariñ. Fan la? Foofu xadratu baqaay la. Tey ba la bàyyi jullee ba xadratu baqaay. Mu ne foofu ajir Yàlla nga dawal fuyuudal ilmi, ba xam-xam yi. Fuyuudal ilmi, ba xam-xam yi. Fuyuudal ilmi, ba xam-xam yi. Wal arzaaqi, ak xéewal yi. Li zumrati wa hadibal axlaaqi. Na nga bëbbalal sama gaay yi ba xam-xam yeeg wërsëg yeeg, te nga yar jikko yi, yaraat jikko yi, yar jikko. Lu tax mu ne gaay yi naan humul aswaaw, am nañ ay ñaaw ñaaw de. Xaasu mi xanaa ñu ngi jànkuwante ak ay coono. Am nañ ay ñaaw ñaaw te ñu ngi jànkuwante ay coono. Tey ñaaw ñaaw yi ñi ci ne ñan la? Ñi nga xam ne ñoom bañ ne targee nañ ba léegi ci coono lañ ne, ba léegi sax Yàlla ba ñuy yegg yeggul sax, yeggaguñ fa sax far. Yàgg Yàlla ba ñuy yegg yeggul sax yeggaguñ. Wala su fekkee da nga ne yegg ko fa sax xamagoo Yàlla, kooku ci coono la ne. Kon ñi nekk ci ay ñaaw ñaaw ñooy mahjuub yi, mooy ñi fiy gis seen bopp di jéem a gis lu dul Yàlla. Mooy ñiy gis lu dul Yàlla. Nga xam ne ñoom seen bakkan bi mi ngi seen lu dul Yàlla. Lii ay ñaaw ñaaw la. Ñi nga xam ne ci coono lañ ne mooy majzub, majzub ci coono rek la. Majzub, majzub bàyyi sa ko tere wax moom far. Majzub bàyyi sa ko tere wax. Man majzub bàyyi la ko yow noppil looy wax. Majzub bàyyi la ko yow noppil looy wax. Bàyyi dina wa ayyu majzubin yatakallam. Bépp majzub buy wax loo xam noonu la ci man, ndax du mën a dimbali ci mooy Yàlla. Kon majzub buy wax looy def? Yaa ngi mooy Yàlla, ndaw coono. Ndeke yow li ngay yor di ngal di ngal di wax yëpp, ndeke ci mooy Yàlla nga ne. Waaye allahu akbar. Yow ci coono nga nekkoon. Kon kan la bàyyi wax ne ko gaa yi naalatuhumul aswaa xaasu mihana fa daarikannahum. Na nga leen dabaatal, dabaatalal gaa yi, dabaatalal ñoom ñëpp. Wa aksir minna, da nga bëri xéewal gi nag, bëri loolu xéewal yi. Xéewal yi mooy mbaritu Yàlla yi wàcc, maarifa yi wàcc, futuhaat yi. Kon fan la bàyyi toog? Kan lay waxal? Ñaar ñee ñan ak ñan la? Kon ñu ngi gërëm sang Barham, ñu ngi koy gërëm bu baax bi nga xam ne moom mooy siraajul huda. Sang Njaay mooy siraajul huda, mooy xawsul ibaadi imaam yi la bàyyi waxoon. Siraajul huda, xawsul ibaadi, salaamun alal haadi nahwi siraajul huda. Xawsul ki nga xam ne mooy xettalu jaam ñi, imaam yi mooy sama imaam man Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon dëgg-dëgg Tayba ngi ñëw, te borom Tayba nag moo ñu gën a mën a wax ci Tayba. Sang Barham moom moo ñu gën a mën a wax ci Tayba, ndax bu laal doon Tayba kenn du ko xam. Billaahi la billaahi, sang Njaay bu taal woon Tayba kenn du xam lu Tayba. Dañuy jàpp ne Baay dafa bëri, maanaam ni nga wax daxajee bëri woon ak mu am temps mën a bind dégg arab di bind ay Tayba, ay Tayba, ay Tayba rek. Dafa xam ne Baay Ñas moom waaye lépp lu muy bind xam-xam Yàlla bi lay rëdd. Moo tax may tax gars yi ma ne leen ñaari waxkatu dëgg moo fi am, kii dafa junj dëgg gi, kii firi dëgg gi. Waaw, Baay dafa junj dëgg gi rek, daf ko junj, daf ko def rums rams, daf ko junj, di junj dëgg gi, junj dëgg gi, di ko junj, di ko junj, di ko junj. Waaye sang Barham Njaay mu ñëwee mooy firi dëgg gi moom. Nga xam ne bayti Baay yi moom ni nga koy firee ba ilaa yawmi diin yi, da nga ko fii ba. Munoo am firi bu ko gën a kawe, munoo am firi bu ko gën a leer, munoo am firi bu ko gën a dëppoo xalal Yàlla.
حياتي رموز كلها وإشارة تفسر ما ذلك القبر مبصرا.
Te sang bi xoolal, xoolal li mu leeral fii, xoolal li Mawlaay sang Barham leeral fii. Nee na Baay nee na sama dund gi yëpp, xoolal dund gi yëpp, nekkate ak lu muy tukki, tukki yi Ak leetar yi.
yu bëri yëpp. La ilaha.
Ñaata téere la bind?
Yu dul jeex.
Ah, ñaata cassette enregistrement yi? Loolu est-ce que nit ñi mën nañ koo jeexal? Waaye dund gi yëpp nag ramzu la ak ishaara.
Junj maanaam ramzu ak isaara, junj ak bisin rek. Sang bi ne nag waaw, firéegul, tafsiragul, yëpp tafsiragul, tafsiragul de, te am na ko war a tafsir nag. Sang bi ne nag luy ramzu, ramzu kan moo koy def? Isaara ku koy def. Te ku ne xam ne ñaari maqaama yi ci la bàyyi taxaw ne, waaye nag li yëpp tufassaru, def na ko firi ji, def na ko firi de. Kañ mu ne mahma zaalikal qabru bu'sira, saa boo xabru bi dekkee, xabru bis bu dekkee rek lépp lu mu doon wax dana firi. Te nag dëgg dëgg nag, képp ku dégg Mawlaay Sang Barham di firi waxi Baay yi, sa wax, sa xel ak sa xol war naa dem ci bay bi Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon. Sa xel war na cee mën a dem. Man nga rafet ci njort rek, rafet ci njort rek, rafet ci njort, husnu zanni billah wa bi ibadillah wa bi ibadillah, loolu la ñëpp war a doxee. Sang Njaay moom rafet ci moom njort moo gën ñaaw ci moom njort. Ndax la ngay ñaaw ci moom njort noonu, yow sa maanaam sa bakkan moo la ko melal, waaye du dëgg. Sa bakkan moo la ko melal rek, moo la koy jéem a sabale, mais du dëgg. Waaye lim lay firil nga xam ne firi mi dafay leer leer goo xam ne alquran bu ñëwee da koy dëggal, waxu yonent da koy dëggal, waxu Cheikh Tidiane da koy dëggal. Bàyyi yooyu, nature bi sax da koy dëggal, nature bi sax dafay dëggal li Sang Njaay di wax. Kooku mooy Siddiqul Akbar, kooku mooy Siddiqul Akbar, kooku léppam dëggal. Sang Njaay bakkan amu ci moom cër, du wax ci bànneexu bakkanam, du firi ci bànneexu bakkanam. Kon sëriñ bu mel noonu dëgg-dëgg yombul ci kaw suuf. Waaye li suñu mbokk moom waxoon rek, Ibnu Souleymane mi ne ñun ànd ak sëriñ, ñun xalifa Yàlla lañ àndal, ànd ak sëriñ xalifa Yàlla lañ àndal dëgg-dëgg. Te nag mooy sëriñ xàqan nag, mooy sëriñ xàqan xàqan, sëriñ moom xalifa Yàlla. Gaa nag maanaam ñun jàppe woon sëriñ yi nee Waaw, loolu du sëriñ, waaw, loolu du sëriñ.
Ñoo yëgul woon.
Waaye xalifa Yàlla ci kaw suuf moom këpp kat dong mooy sëriñ. Benn sëriñ moom mooy xalifa Yàlla kese. Te nag zaman bii mooy Sang Barhaamu Njaay.
Dëgg la de.
Ba ilaa yawmil Kon ñu ngi gërëm Yàlla bu baax.
Waaw. Alhamdulilah.
Ñu ngi ndokkeel ñëpp ala kulli haal, di ñaax gaa yi tamit, caaxo baa ngi ñëw, nañ ko bàyyi xel. Caaxo baa ngi ñëw, nañ ko bàyyi xel. Bu tay bi jàllee rek caaxo lañ jëm.
Ndeysaan. Ca Allah.
Tay ba jàllee ay caaxo lañ jëm ñëpp.
La ilaha illallah. Wallahi, wallahi, wallahi.
Wala tay bu jàllee lañ jëm caaxo. Kon buñ paree tay ba xar ma ne caaxo, te caaxo ba nag ñu ñëpp am na lu ñu ci war, ñu ñëpp am na lu ñu naal. Kenn ku nekk rek am na loo togg ak sa bopp. Kenn ku nekk am na lim ah maa ngi rafet njort ci sama bopp, sama ci ñëpp. Na kenn ku nekk naal nga ci caaxo bi loo xam ne bu la ko Yàlla joxoon nga def ci lépp. Kon yéene rek, yéene sa xol bi. Waaw, yéene sa xol bi. Boo yéenee, man gëm naa Yàlla la ko jox. Bu la ko joxee nga yëngoo yi tamit, mooy nga wàccee ko rek. Waaw, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bisu defaroo kaay la, bisu rawee kaay la, waaye bisu rawante la yi tamit. Ndax fastabiqul xayraat moo tax rawante leen ci yiw la Alquran waxoon. Te bisu Sang Barhaamu Njaay bisu rawante yiw la, lépp yiw la. Kon caaxo mi ngi ñëw, na ko ñëpp bàyyi xel. Nañ ko koo xam ne yow maa xam nga ne xam nga ko, koo am ko xam, koo am ko xam, na koo xamee dem rek, ndax bisu ramoo kaay la moo tax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di yemale foofu kàddu yi. Dëgg-dëgg Seydou Sow, kàddu yi rafet na lool, jàngale na lool, kamal na lool, wax dëgg Yàlla. Ay dafa nekk mbaaxu Sang Barhaamu Njaay rek ñu jël xaw a xaabaabal, waaye li nga wax moom doy na darsu. Te jàngale bi la noonu lool, te lépp li Mawlaay Sang Barhaamu Njaay doon wax rek fii, képp ko bëgg a wax rek, boo rëddee pay Yàlla bi rek, yow rëddal pay Yàlla bi rek, rëddal rek. Boo rëddee ñëpp danañ jël seen cër, boo rëddee rek ñëpp danañ jël seen cër. Te lii rek mooy màndu. Wa aaxiru da'waanaa, jërëjëf Mawlaay Sang Barhaamu.